Sénégal na ngeen abonné, bitim réew na ngeen abonné, KBN sikkal abonné, Daaru Maam Omar da liggéey.
Jërë ngeen jëf sëñ Taay, masha Allah, jàng ma neex na lool fa tabaarakallaahu. Waxtu wi moo xaw a xat rek, waaye ñu ngi jégalu. Kon su ko defee sëriñ Daam, kon ñu ngi lay wax bisimilah, dafa dal. Ñu ngi jégalu nag ndax waxtu wi moo xaw a xat.
Tuy salaati bi arwaahin muhallamatin baqiyatan ya qayatan.
بأرواح
لمات باقية
يا قيدا.
تحيي سواتي بأرواح معلمات باقية يا قيدا. بأرواح معلمات باقية يا قيدا. تحيي سواتي بأرواح معلمات باقية مويا يا قيدا. ساتي بأرواح محلمات باقية مويا
يا قيدا.
أقمت مداة تحيا مناهمة مرسوقة مهيا يا قيدا.
وأنت دار
لذي عقل تكلف إلى الهدى مهيا
يا قيدا.
نين أول من كنت تدعوه إلى رسد مختارنا مهيا يا قيدا.
أجاب
بالحق والأساق مجتهدا أرسته مهيا
يا قيدا.
صفيته خالصا هدى تقاتب سكر من مهيا يا قيدا.
صرفت عابدا بن تكرم زامة
أوكي مهيا
يا قيدا.
صل وسلم عليه سرمدا أبدا ومن تلا مويا يا قيدا.
أجابك
رسل لم لا تقاتبة
فرقته مويا يا قيدا.
وكل من كان مرحوما تقلصه هديته مويا يا قيدا.
وآيني
ربي مفتوحا ومقتربا
زكيت مويا يا قيدا.
وآيني ربي موهوبا وساء دب تهرته مويا يا قيدا.
وآيني
ربي أمنت مويا
يا قيالا.
وآيني ربي محفوظا وساحكا من أمننته مويا يا قيالا.
وآيني
ربي مرزوقا وزاهدات
أجيت
مويا
يا قيالا.
وآيني ربي مغفورا وزا رساد نجيته مويا يا قيدا.
وآيني
ربي مستورا ومهتديا
أدبته مويا يا قيالا.
وآيني ربي رائيا لسف نين وآيني ربي رائيا
لقدوة.
باي ماي وآيني ربي رائيا
لقدوة.
باي ماي لو وآيني ربي رائيا
لقدوة.
باي ماي لو وآيني ربي رائيا
لقدوة.
خليفة بشير وآيني ربي رائيا خليفة بشير وآيني ربي رائيا
لقدوة. لقدوة.
خليفة بشير وآيني ربي رائيا خليفة بشير وآيني ربي رائيا أي مجتبى وآيني ربي رائيا لني وآيني ربي رائيا خليفة بشير وآيني ربي رائيا خليفة بشير وآيني ربي رائيا خليفة بشير.
لقدوة. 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 لقدوة.
Mbooloo mi, Cheikh Mamadou Mahi ne ñu ngi nuyu mbooloo mi yëpp, kenn ku ci nekk turam ak santam. Ñu ngi nuyu mag, di nuyu ndaw, di nuyu góor, di nuyu jigéen, di leen siyaar, di leen ndokkeel it. Mu ne bis bi nga xam ne guddi gi gàmmu lañ ko tuddee, ñu ngi ciy ndokkeel ñëpp. Ñu ngi nuyu suñ baay Muhammad Ndaw, sëñ Modou Ndaw male suñu rakku papa la. Ñu ngi nuyu Adja Fa Ndaw ak soxna Nafisatu mi mu àndat. Da nuyu xale yi yëpp, Sëriñ Mujtaba ak ñim àndat ñëpp, ndax ñoom buñ paree ñi ñu àndal lañ ko présenté. Ñu ngi leen di ndokkeel ci bis bi. Du nuyu sëñ Abdoulaye ak waa daaira bi ak dëkk bi yëpp, imam beeg borom dëkk bi, ñu ngi leen di ndokkeel, di wax ne niñ ko teewee ren, yal nañ ko teewee déwén. Yàlla nangul ñu ko, fajal ñu suñ aajo yëpp ci saayir ak ci baatin. Mu ne teewaay bii ñu teew, li ko waral, mu ne at yi paase ñu ngi ko fiy def. Buñ koy yëgle dañ ko ko yëgal, buñ ko waxee sëriñ balaa jàll feneen dañ dem ba këram ñu wax ko, waaye moom mooy am ngant, ndax heure bii xew yi dafay dajaloo. Ba daaw ñu ne moom lañ ko tuddee, sëriñ bi yónni ñu Madina Salaam.
Fa lañ nekk daanaka ba heure bii. Ñoo am ngànt, mënuñ ñëw. Ren it ñu ne ko yow lañ ko tuddee. Bis bi dajeewaat, mu ne lum xat-xat danaa jéem ñëw fekkale si leen, siyaare wante ak yéen, ndokkal leen, ngeen gis ko, mu gis leen. Ndax am na ñu ko ci xam, am na ñoo xam ne xamuñ ko. Lool moo waral suñ teewaay. Waaye xale yii teew fi nii doy nañ fi sëkk. Mën nañ leen fi wuutu ci wet ak tuddee giñ ko ko tuddee. Mën nañ leen fi wuutu ci wet ak kër Seydi El Hadji Omar Ndaw. Waaye dafa am loo xam ne ngant lum xat-xat, ngant du ko nangu. Waaye ñoom daal doy nañ fi sëkk. Moo tax mu ne na leen njëkk a wax. Bu paree moom mu bàyyi leen ñu gàmmo gàmmo gi ci jàmm, gàmmoo ko ci salaam, ci téere bi nga xam ne faydu la ci sun maam, muy borom tajaliyaat, borom ay maqaamaat, borom ay anwaar, borom musaadaat, boromi manaqib, boromi musaadaat, boromi ulum, boromi maarif, lépp dajee ci Seydi El Hadji Omar Ndaw. Mu yàq ci muy yawaqit bi. Neneen diir bi mu koy bind, bind na ko ba mat, mos da liir benn téere. Téere bu mu téye rek alxuraan la, ndax bu liiree leneen rek mu jaxase ko. Kon téere bi leer la, fépp fuñ koy jàngee fokk nag Faydul Anwaar dana fa sotteeku. Te sëriñ Daam mi nim gis muy jàngee ni yawaqit mën na dugg ci xolam nit. Li may wax wér na, li may wax aw na ci yoon, ànd na ak yar, ànd na ak teggin. Sa làmmañu daal Yàlla bu mu damm, yaag ñi nga àndal ñëpp. Lim fi son na jàng suñ kanam, suñ xol sedd na ci, Yàlla sa xol sedd. Téere bi daal bëgg nga ko, Yàlla nañ ci am cër. Mu ne dajee bi nag li ko waral yëpp mooy cofel, bëggante ngir Yàlla, bëggante ngir Moustapha sallallahu alayhi wasallam moo ñu fa dajale. Kenn duwut fi buur, ñu ragal la ñëw fi, kenn amul fi alal, ñu xemem ca ñëw fi. Kon Yàlla rek moo ñu fa dajale. Bëgg goog ñu bëggante ci Yàlla. Boo ëllëgee Moustapha sallallahu alayhi wasallam nee na yawmal qiyaam li wër aras dañ fa teg ay karaat, ay sées mu wër aras. Sées yooyu yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ña fay toog ay nit lañ yoo xam ne seen kanam yi leera ca ne, seen jëya leera ca ne, fa ñooy toog leer laay do. Ñoom bu keroogee bu ñëpp tiitee ñoom duñ tiit, bu nit ñi jàqee ñoom duñ jàq. Te bu keroogee sahaaba yi danañ leen ñee, yonent yi danañ leen ñee, ñi sëx yi dañ leen ñee. Sahaaba yi ne ko yaa Rasulullah, ñooñ ñan lañ? Mu ne ko ñooñ ñooy ñi nga xam ne dañooy bëggante ci Yàlla, dañooy siyaarawante ci Yàlla, dañooy tooglante ci Yàlla. Daje bi nag ñett yooyu yëpp nag daje na ci. Daje nañ ngir Yàlla, Siyaara wante nañ ngir Yàlla. Ñu ngi toog ñun ñëpp ngir Yàlla. Kon sees yooyu boo ëllëgee sunuy sees laay doon.
Cofeel dafa am solo.
Cofeel dafa am solo.
Cofeel rek.
Cofeel rek moo mën a dimbale jaam ci wet ak borom bi.
Yàlla wax na yonent bi ne ko.
Yàlla wax na yonent bi ne ko.
Neel jullit ñi ne leen.
Nel jullit na leen. Su fekkee bëgg nañ ma bëgg leen. Bëgg nañ ma bëgg ma bëgg leen. Nañ la topp. Suñ la toppee danaa leen bëgg.
Cofeelal Yàlla nag.
Cofeelal Yàlla nag. Yàlla kum bëgg mucc nga. Waaye balam lay bëgg fa nga topp Mustafa sallallahu alayhi wasallam.
Te jaam bu ne ci kaw suuf.
Te jaam bu nekk ci kaw suuf. Sallallahu alayhi wasallam nee na.
Yàlla dana bëgg ab jaam.
Yàlla dana bëgg ab jaam. Bu bëggee ab jaam boo xam ne mu ngi ci kaw suuf, dana wax Jibril ne ko: Jibril, sama jaam ci barab sàngam bëgg naa ko. Jibril bëggal jaam boobu.
Jibril bëgg jaam.
Jibril bëgg jaam ba.
Mu dal da wax Jibril ne ko.
Mu daldi wax Jibril ne ko: yéeneel ci asamaan ne leen man Yàlla bëgg naa jaam ba ca barab sàngam, ñoom itam ñi nekk ci kaw asamaan nañ ko bëgg. Jibril ne leen Yàlla nee na bëgg na jaam ba, bëgg naa ko, yéen it na ngeen bëgg jaam bi. Waa malakoor yëpp nag bëgg jaam bi, lépp luy malaayka daldi bëgg jaam bi. Jaam boobu nag, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bu boobaa Yàlla dana ko defal xabool. Foog nit ñi dañ ko bëgg, dañ ko déglu. Ku ko bëggul dégluwoo ko, sa xol bi dafa am sikk. Waaye kuy jullit piir foog nga bëgg jaam boobu. Moom la Seydi Rajo Ndaw wax ne bu ngelaw riddee lu xoyof du toog de, bu ngelaw riddee lu xoyof du toog de.
Yàlla bëggee.
Moonaam bu Yàlla bëggee kenn dootul mën a bañ.
Mu waxaat safaan.
Mu waxaat safaan ba. Yàlla bu bañee ab jaam dana wax Jibril ne ko: sama jaam ci barab sàngam bañ naa ko.
Jibril bañal jaam boobu.
Jibril bañal jaam boobu. Yëgleel ci asamaan nee ñu bañ jaam bi, ñëpp danañ ko bañ.
Jaam boobu bu boobaa.
Jaam boobu bu boobaa waa suuf kenn du ko bëgg. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Amiin.
Cofeel googu nag.
Cofeel googu nag pour nga am ko foog nga topp yonent bi sallallahu alayhi wasallam, tegee ci siraatal mustaqim.
Topp yonent bi mooy.
Topp yonent bi mooy nga topp waxam, digleem yi nga def ko, tere mi nga bàyyi ko, lam daan def lam ca xam nga di ko def, lam bañoon nga bañ ko, lépp luñ def kanamam ñu saxal ko, mu saxal ko, nga def ko. Loolu mooy sunna. Sunna ñett rek la: lim wax, lim def, lim def kanamam ñu saxal ko, maanaam mu def ko ba pare ñu noppi ca. Moo tax mu Yàlla na we in tuti'u tahtadu, su ngeen toppee Mustafa sallallahu alayhi wasallam da ngeen jub. Wa tabi'u la'allakum tahtaduna, su ngeen toppee yonent bi da ngeen jub.
Topp yonent bi nag.
Topp yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag mooy dëgg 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 topp Yàlla. Wa man yuti Allaha faqad ataa, wa man yuti rasula faqad ataa Allah. Topp yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy dëggi dëggi topp Yàlla. Xat xarafu taxqiq la, daay dëgëral wax. Kon suñ xol sedd na. Lii yëpp bëgg Mustafa sallallahu alayhi wasallam rek la. Ñu taataanee ko Ci sunuy kilifa, sunuy sëriñ.
Sëriñ, ndax nit ki mu mën a dem, pour mu mën a dem, foog mu am wasila.
Ndax nit ki fu mu mën a dem, pour mu mën a dem, foog mu xam wasiila.
Wasila mooy sëriñ.
Wasiila mooy sëriñ.
Yàlla moo ne
Yàlla moo ne nañ ko wut.
ba may wax nañ ko wut,
Ba may wax nañ ko wut nag, ñi gëm la wax taragal Yàlla.
ñi gëm la wax te ragal Yàlla. Yaa ayyuha alladina
Yaa ayyuha lasina amanu, yéen ñi gëm Yàlla, ittaqullaha, sagal leen, sax leen ci ragal Yàlla.
ñi gëm Yàlla, ittaqullaa, sax leen ci ragal Yàlla. Bu ngeen paree, wattaqu ilayhi wasila.
Bu ngeen paree, wabtaqu ilayhi wasila.
Ragal Yàlla mooy
Ragal Yàlla mooy
dafa am takaalifu sharia
dafa am takaalifu sare, loo xam ne sariya moo ñu ko togg, mooy Yàlla lim ñu togg ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam lim ñu togg.
loo xam ne sharia moo ñu ko togg, mooy Yàlla lu ñu togg, yonent bi lu ñu togg. Buñ ko xaajee ñaari xaaj,
Buñ ko xaajee ñaari xaaj, moom lay do.
moom lay doon. Li ñu Yàlla sant
Li ñu Yàlla sant
muy wet ak jëmm ji, ak li ñu sant mu jëm ci wet ak xol bi.
muy wet ak jëmmu ja, ak lim ñu sant mu jëm ci wet ak xol bi.
Li ñu sant ci wet ak jëmm
Lim ñu sant ci wet ak jëmmu ji ñaar la: lim ñu digal ak lim ñu tere.
ñaar la: lim ñu digal ak lim ñu tere. Julli la ñu digal, génne asaka, aji Màkka, woor weeru gannaaw bu defee
Julli la ñu digal, génne asaka, haji Màkka, xoor weeru koor, gannaaw buñ defee seede yi, gannaaw buñ defee seede yi.
gannaaw bu defee seede. Lim ñu tere mooy rey nit, jaalo, sàcc,
Lim ñu tere mooy rey nit, njaalo, sàcc,
jéngee ñaari waajur,
jéngee ñaari waajur yi, loolu la ñu tere.
loolu la ñu tere. Lim ñu digal ci wetu xol
Lim ñu digal ci wetu xol moom it ñaar la: lim ñu digal ak lim tere xol bi.
ñaar la: lim ñu digal ak lim tere xol. Xol bi lim ko digal mooy liimaanu,
Xol bi lim ko digal mooy liimaanu billahi, am ihtiqaad, am loo gëm, gëm Yàlla, gëm Mustafa sallallahu alayhi wasallam, gëm téere yi, gëm yonente yi, gëm dogal bis ba mujj ba, dogal bu neex ak bu naqari.
itiqaad, loo gëm, gëm Yàlla, gëm yonent bi, gëm téere yi, gëm yonent yi, dogal bis bu mujj ba, dogal bu neex ak bu naqari. Lan la tere xol bi?
Lan la tere xol bi?
Mooy rëy, mooy añaan, mooy soxor, mooy ngistal.
Mooy rëy, mooy xañaan, mooy soxor, mooy ngistal.
Loolu la tere xol ak yu mel ni yooyu.
Lu la tere xol bi ak yu mel ni yooyu.
Yooyu nag doomu aadama bu si mucc
Yooyu nag doomu aadama bi ci muccee koo mooy jullit piir.
mooy jullit piir. Jullit boobu nag la Yàlla wax ne yow mi gëm te sax ci ragal Yàlla, dama wuti sëriñ.
Jullit boobu nag moom la Yàlla wax ne yow mi gëm te sax ci ragal Yàlla, demal nga wuti sëriñ.
Wabtaqu ilayhi
Wabtaqoo ilayhi wasila mooy ki lay doxale, ki ngay doxale sa diggante ak Yàlla, mbam xamal la yóbbu la ci moom.
mooy ki nga doxale, ki nga doxale diggante ak Yàlla ba mu xamal la yóbbu la ci moom. Ñu bari nag dañuy weddi mbiram sëriñ,
Ñu bari nag dañooy weddi mbiram sëriñ, ñii ne bidaa la,
ñu ne bidaa la, waaye bi duut bidaa.
waaye duwut bidaa.
Saaba yi doon nañ ko dund, di ko pratiquer, waaye binduñ ko te feeñaluñ ko, amuñu woon jot gi.
Sahaaba yi doon nañ ko dund, di ko pratiquer, waaye binduñ ko te feeñaluñ ko, amuñ woon jot gi.
Mu ngi mel ni xam-xamu grammaire
Mu ngi mel ni xam-xamu grammaire ci naxu, li ñuy wax naxu ci arab ak balaax bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam te dund.
ci naxu li ñuy wax naxu ak balaaxa bi yonent bi dund, ndax am na ku taalif naxu
Ndax am na ku taalifoon naxu? Déedéet.
ku taalif balaaxa?
Wala ko am taalif balaaxa?
Ndax booba arab yi dañ daan wax arab,
Ndax booba arab yi dañ daan wax arab, luñ wax rek ñoom dañ ko mën a dégg ci ñoom seen biir.
luñ wax rek ñoom dañ ko mën a dégg seen. Waaye bi islam bi génnee ba dem ci yeneen langue,
Waaye bi islam bi génnee ba dem ci yeneen langue,
il faut ñoom ñu wax leen luy faayil, luy fiixlu, luy mafoolu, ndax duñ arab.
foog ñu wax leen luy faayel, luy fiixlu, luy mafoolu bii, ndax duñ arab.
Tasawuf noonu la mel.
Tasawuf noonu la mel.
Saaba yi liñ doon dund yëpp
Sahaaba yi liñ doon dund yëpp tasawuf la woon, waaye binduñ ko fenn.
tasawuf la woon, waaye binduñ ko fenn. Waaye bi nga xamee ne islam génn na
Waaye bi nga xamee islam génn na ba dem ci yeneen xeet, dugg ci yeneen gi,
ba dem ci yeneen xeet, dugg ci yeneen i diina jël ci, fokk ñu pratique, ndax jikko yaa ngi yàqu.
yeneen i diina jël ci, foog ñu pratiquer ko, ndax jikko yaa ngay yàqu.
Te léeg-léeg mu dugg foo xam ne seen aada méngoowut ak lislaam,
Léeg-léeg mu dugg foo xam ne seen aada méngoo wut ak islam,
ñu bëgg ci boole lislaam, bëgg koy boole ak seen aada.
ñu bëgg a boole lislaam, bëgg koy boole ak seen aada.
Loolu moo waral tasawuf ñëw.
Loolu moo waral tasawuf ñëw.
Ñu dem ba tayal ci jaamu Yàlla,
Ñu dem ba tayal ci jaamu Yàlla, dem ba jikko yi bëgg a yàqu, ñu dëpp nit ñi, wan leen yoon woo xam ne dafay ànd ak jikko yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
dem ba jikko yi bëgg a yàqu, ñu dëpp nit ñi, wan leen yoon woo xam dafa ànd ak jikko yonent bi. Tasawuf ñëw.
Tasawuf ñëw.
Du lurut.
Duwul lurut
Digle temm ak bàyyi luñ.
temm ak bàyyi luñ tere.
Al imtisaal.
Al imtisaal wal ijtinaab, loolu rekk mooy tasawuf.
Loolu mooy tasawuf. Tasawufun maxdun la da suyoox
Tasawufun mahdun la daa suyooq
saadaatuna xurri sawi rusoox.
saadaatuna alqurri sawiru soq.
Lii tasawuf dëgg.
Lii tasawuf dëgg.
Sëñ bi nee na mooy jamoo tajannubin
Sëriñ bi nee na mooy jamoo tajannubin mamtisaali fi shaahirin wa baatinin bi sabtunaal li waali.
maam saa'irin wa baatin li waali. Tasawuf duut lurut dajale lépp luñ tere,
Mu ne tasawuf duut lurut dajale lépp luñ tere nga ba ko, lépp luñ digle nga def ko ci shaahir ak ci baatin.
lépp luñ digle ci saayir ak ci baatin. Loolu mooy tasawuf.
Loolu mooy tasawuf.
Loolu islaam du mooy lislaam.
Loolu du mooy lislaam. Ah kay, digleeg tere rek mooy lislaam.
Digle tere rek mooy seen tànk fi ngeen ko
Kon seen tànk fi ngeen ko teg foofu la, bu leen ko teggi de.
bu leen ko teggi. Ki leen Yàlla cëralee ngeen ànd ak moom, bëgg mu egg ak moom, mu yóbbu leen ba ci wusool
Tekki leen Yàlla cëralee ngeen ànd ak moom, bëgg mu xegg ak yéen ba ci wusool, li ñuy wax xegg ca Yàlla.
ñu wax egg ci Yàlla. Moom mooy sëñ Omar Ndaw.
Kooku mooy Seydi El Hadji Omar Ndaw,
Ni mu ko daan defalee mag ñi bu muy dund, bu fi jógee la ko dàq.
ni mu ko daan defalee mag ñi ba mooy dund, bi mu fi jógee la ko dàq.
Jaanu ñàngoor duggee ci pax nu muy def?
Jaanu ñàngoor bu duggee ci pax nan lay def?
Buy dugg ci pax rek xamal ne tourné na bopp jàkkaarle biti.
Buy dugg ci pax rek xamal ne tourné na bopp bi jàkkaarle bunt bi nag.
Kon demam dem làqu la,
Kon demam du dem de, làqu la.
te mbiram moo ko saytu.
Te mbiram daal moom moo ko saytul boppam.
Ku tegee siraatal mustaqim
Ku tegee ci siraatal mustaqim xam cofel, sëriñ bi dana la dimbale ba nga egg ci Yàlla, dana la omat ba nga egg fa nga jëm.
cofel, sëñ bi dana la dimbale ba nga yegg ci Yàlla, dana la xomat ba nga yegg fi nga jëm. Lu ko Yàlla mayoon nu ne xamalee ne ko nit Yàlla.
Lu ko Yàlla mayoon la nu ne Seydi El Hadji Omar Ndaw xamale ne ko nit Yàlla.
Bindi dana bindi jox la, xamal la, dana la dig,
Dana bindi jox la, xamal la, dana la dig,
ni ñu ko waxee, yeetal la, xamal la, dana la xool bëtëb yërmaande nga fees tepp.
yootal la, xamal la, dana la xool bëtam yërmande nga fees teb. Waaw waaw.
Mbiram noonu la mujjee woon.
Mu ne mbiram noonu la mujjee woon.
Demee ba ci kanam, boo ñëwee bëgg a tarbiyu, bëgg laay dimbale, dalaay xool bëtëb yërmaande nga fees tepp ak
Bi mu demee ba ca kanam, boo ñëwee bëgg a tarbiyu mu bëgg laay dimbale, dalay xool bëtam yërmande nga fees tepp ak Yàlla.
dana jox nit liskaar
Daan na jox ni askaar muy siikar diirab 7 fan nga jot fay di leen waar,
muy siikar diiram 7 fan nga jot fay du da cott cott da tëb
da cotti cotti da tëb rek dal da wax lu kenn mosta dégg nag.
kenn mujj gi nangootu la téye kenn.
Mujj gi nangoo la téye kenn.
Bu buggee ci yow lool dalay xool rek.
Bu bëggee ci yow lool dalay xool rek nga fees tepp ndakunda.
Daan wax ne nii mbonaat nàmpalee
Moo tax daan wax ne nii mbonaat di nàmpalee doomam noonu lay defaree nit.
noonu lay defaree.
Ndax mu ne mbonaat buy nàmpal doomam da koy xool rek mu suur.
Mbonaat buy nàmpal doomam da koy xool rek mu maqaam moom eggoon na
Maqaama moom daal Seydi Ayo Ndaw àggoon na ci,
loolu caaxaan.
te loolu caaxaan de.
Li ko Yàlla boole toon
Li ko Yàlla boole toon ci ay mbindeef yoo xam ne kenn du leen gis wala ku leen gis doo ko nettali, kenn xamul nu mu yem.
ci ay mbindeef yoo xam ne kenn du leen gis, wala ku leen gis doo ko nettali, kenn xamul nu mu yem. Danaa am sama benn maam
Dana am benn maamam
mu xëy dem di ko nuyu,
mu xëy dem nuyu ji ko,
mu may waxtaanal ci sëñ
mu koy waxtaana ci Seydi El Hadji Omar Ndaw.
mu ne sëñ bi dafa mës a dugg li
Mu ne sëriñ bi dafa mës a dugg listikaaf,
moo ko daan yën lekk
moom moo ko daan yet lekk.
ba benn bis sëñ bi noonu ko nag bu ma bett
Ba benn bis sëriñ bi noonu na ko bu ma bett, booy ñëw na nga yëglu.
boo ñëw na nga yëglu. Benn bis mu ñëw nag bu rek ne tël
Benn bis mu ñëw boor rek nag fa xeet ubbi bunt bi.
bu ñëwee fekk jumaa ji
Bi mu ñëwee fekk jumaa ji fees tepp ay mbindeef yoo xam ne ñu ngi kaalawu sa ngéem takkuta.
tepp ay mbindeef yoo ñu kaalawu sëngéem. Kenn ku ne turu sëñ bi ngay wax.
Kenn ku ne turu Seydi El Hadji Omar Ndaw ngay wax, kenn ku ne turu Seydi El Hadji Omar Ndaw ngay wax.
La ilaha illallah. Sama baax.
Moo tax turam wi Alaaji Baabu Saaxo ne lii xomar du mooy yasi rek sekare nge fa tasiman wa fasana wa tabiru Li ma xam ci li Omaro.
Bu dagg waxtaan.
Li Omar de mooy Yaasir
Bu dagg waxtaan wi, déedéet, bu dagg waxtaan wi.
Bàyyi maa yi.
Déedéet, déedéet, ay waay waay waay.
Li Omar de mooy Yaasir rek, secret ngi fa tasi man. Ku sopp Seydi El Hadji Omar Ndaw, defal nii ñu màggal ko. Li Omar de mooy Yaasir rek, secret ngi fa tasi man. Wap hasana wa tabiran, li ma xam ci li Omaro. Himul leen biram moomaram, def na jaayilan waliya. Waaye def na jaam xoranci lu wér, def na baadiya naa daru. Sa maam buñ ko jiitoon dañuy xees, ndaw buñ ko weesoo nopp nañ. Ndaw ñun buñ leen weddoon dañu sooy, màggal leen biram Omar. Sa maam peyi mulku ak malakoot, gaa yi waa peyum jabaroot, peyi laahut ak haahut, màggaluñ ko mooy Omar. Peyi mulku ndaw ak malakoot, gaa yi waa peyum jabaroot, ma ne peyi laahut ak haahut, màggaluñ ko mooy Omar. May sa maam ma fi ne, way moom nga wuutu day niru ne, moom nga rek maa defe ne, way jot nga xaalu Seex Omar. Maay sa baay fi ne ndaw, way moom nga wuutu day niru ne ndaw, way moom nga rek maa defe ne ndaw, way jot nga xaalu Seex Omar. Sa baay Seydi Ba seedeel na ma sax, way moo bindoon lu josa bi tax Yàlla jox ma lis no bu sax, yal na Yàlla may dër. Way sa baay moo da yar te mos du la xas, way sa yaakaar yi ndaw du ko tas. Ndaw ku ndaa bi jox na ma fas, way maa ngi war xand ak gawar. Seydi El Hadji Babou Sakho, sa maama baax, li nga wax dëgg la de. Seydi El Hadji Babou Sakho nee na dafa mos a ñëw ci sa maam, am lu mu soxla woon. Ba mu ñëwee ñiy waxtaan ci mbir yi, moo xam nañ ko xool bu num ko laajee. Sa maam na ko man loolu dañ ko laajee noonu. Mu ne ko ndaw faa bëgg rek te xaw ma nu ma la ko war a waxee. Mu ne mu teen xoolaat ci suuf la ko insha Allah dañ la ko jox, da ko xam. Moom moo tax muy junj ne kooku moo day yar te mos du la xas, ndaw sa yaakaar yi du ko tas. Wallaahi jërëjëf, maa ngi ndaw.
Bëgg ngeen xam li ngeen téye lan la. Ki ngeen xam téye leen ko, bëgg leen ko. Moo wuutu woon yonent bi, nekk xalifaam. Loolu rek a tax mu wax kàddu yooyu. Nit la koo xam ne ku tegee woon ci sunna la, ku pour jubóog yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Nit la woon koo xam ne soxorut, naqadiwutoon deret, gi nga yar, dimbale nit ku ko bëgg, foog nga xamee jikko yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mooy jikkoy makaarimu axlaaq. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam soxorutoon, naqadiwutoon deret. Walaw kunta fazzan xaliisal qalbi lan faddu min hawlika. Yàlla nee na ko boo soxoroon wala nga naqadi deret, kenn du la jege. Jikkoom ya nag mooy jikkooy Seydi El Hadji Omar Ndaw. Kon am na lu ngeen téye, na ngeen ko fonk comme nim leen fonkee. Ba mooy ñaan wan fa muhibbi, soppee la njëkkee, wan fa muhibbi wa ashaabi wa wildatana wa ahla diinika. Kon kuy soppeem Bàyyiwul la gannaaw.
Sopp moom ngeen bëgg.
Sopp moom ngeen bëgg.
Sëñ bi moom ngeen bëgg.
Sëriñ bi ngeen bëgg. Sëriñ bi ngeen wóolu. Sëriñ bi ngeen yaakaar.
Daan na wax ne nit ki lim
Te daan na wax ne nit ki lim bëgg, wóolu ko yaakaar ko, ci la njëriñam nekk.
wóolu ko yaakaar ci la njëriñam. Kon seen njëriñ
Kon yéen seen njëriñ mu ngi Seydi El Hadji Omar Ndaw.
maqaama xutbaani ya
Maqaamam xutbaaniya moom la amee woon.
moo tax mu noon ñu
Moo tax mu noon ñu
képp kuy jullit nga seedewu Yàlla, seedewu yonente bi,
képp kuy jullit nga seede wu ci Yàlla, seede wu ci Moustapha sallallahu alayhi wa sallam, sa baay la.
sa baay la. Képp ku Yàlla bind nga xam ma wala xamoo ma, ci kaw nga ne wala ci suuf doonaa ci yow dara.
Képp ku Yàlla bind nga xam ma wala xamoo ma, ci kaw nga ne wala ci suuf nga ne, danaa ci yow dara.
Kon nag ku ko Yàlla cërale war nga góorgóorlu tegee ci yoon.
Kon la nag ku ko Yàlla cërale war nga góorgóorlu tegee ci yoon.
Texe moom waxuñ ko ëllëg,
Texe moom waxuñ ko ëllëg,
ku Yàlla dig texe nag yaa war a góorgóorlu.
waaye ku Yàlla dig texe nag yaa war a góorgóorlu.
Yonente bi Yàlla nee na ko baal naa la bàkkaar yu njëkk
Ndax yonent bi Yàlla nee na ko baal naa la sa bàkkaar yu njëkk ya ak sa bàkkaar yu mujj yi.
bàkkaar yu mujj yi. Moo ñu dàqoon a jaamu Yàlla,
Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu dàqoon a jaamu Yàlla.
daana taxaw guddi ba tànk yi nii.
Daan na taxaw guddi ba tànk yi néewi.
Soxna si ne ko Yàlla baal la bàkkaar yu njëkk bàkkaar yu mujj, gën a jaamu ni Yàlla.
Soxna si ne ko Yàlla baal la bàkkaar yu njëkk ya ak bàkkaar yu mujj yi, nga ne jaamoo nii Yàlla.
Lu ko ci teg afalaa akun abdan shakura.
Lan la ko ci tegal? Kanaa man dama nekk jaam buy sant boromam.
Ku Yàlla dimbale yaa war a gën a góor.
Ku Yàlla dimbale yaa war a gën a góorgóorlu.
Sama xol sedd na.
Mu ne xolam sedd na.
Dajee biñ fi dajee, yal nañ ko fi dajee.
Dajee biñ fi dajee, Yàlla nañ ci fi dajee déwén.
Guddi gii yal na ko Yàlla nangu te gërëm, yal na ko Yàlla nangu, yal na ko Yàlla.
Guddi gii Yàlla ko Yàlla nangu te gërëm ko. Yàlla ko Yàlla nangu, Yàlla ko Yàlla gërëm.
Képp ku ci def lu manti do, moo xam nag la, xaalis la, lu ñooy lekk la, lu ñuy naan, yal na ko Yàlla fay te fulal la ko.
Képp ku ci def lu mënta do, moo xam nag la, xaalis la, lu ñuy lekk la wala lu ñuy naan, Yàlla la ko Yàlla fay te fulal la ko.
Ni suñu xol yi seddee, yal na ko seen xol
Ni suñ xol yi seddee, Yàlla na ko seen xol yi seddee.
suñu xol sedd bu baax.
Suñ xol sedd na bu baax.
Waaye suñu xol sedd
Mu ne Ablaye suñ xol sedd na bu baax de.
am ngeen cofeel ci ñun, am ngeen yëg-yëg ci ñun, waaye li ci ne ci ñun si
Am ngeen cofeel ci ñun, am ngeen yëg-yëg ci ñun. Waaye li nekk ci suñ xol yi buñ leen ko jóoraloon da ngeen wax ne ndax lii xañ na ci xol doomu aadama.
bu leen ko jóoraloo da ngeen wax ne ndax li xaj na ci xolab. Yéen ñëpp xam ngeen suñu xol,
Yéen ñépp daal xañ ngeen ci suñ xol yi.
Yàllaa leen yëpp, Yàlla ci xaj na ci
Yàllaa leen ëpp te Yàlla xañ na ci xol.
liñ leen yéene ci yiw, yal na ko Yàlla lépp luy njëriñ yal na ko Yàlla téye ba ngeen mën koo jot.
Liñ leen yéene ci yiw Yàlla ko Yàlla def. Lépp luy njëriñ Yàlla ko Yàlla téye ba ngeen mën koy jot.
Lépp luy lor wala lu bon wala lu texeaat yal na ko Yàlla téye ba ngeen mën koo raw.
Lépp luy lor wala lu bon wala lu texeaadi Yàlla ko Yàlla téye ba ngeen mën koy raw.
Seen yëngatu daal Yàlla bu mu sooy.
Seen yëngatu daal Yàlla bum sooy.
Yal na Yàlla defal xabu.
Yàlla leen Yàlla defal xabool.
Bëgg ngeen Yàlla, yal na Yàlla bëgg leen.
Bëgg ngeen Yàlla, Yàlla Yàlla bëgg leen.
Bu leen Yàlla bëggee defal leen xabool boobu ñu doon wax, ñëpp dañ leen bëgg.
Su leen Yàlla bëggee ba defal leen xabool boobu ñu doon wax ñëpp danañ leen bëgg.
Bu ngeen toogee aaju
Bu ngeen toogee aaju yi faju, su ngeen demee aaju yi faju.
su ngeen demee aaju yi, te xabool boobu yal na ànd ak lijaaba, lijaaba ci làmmiñ, lijaaba ci loxo, lijaaba ci tànk, lijaaba ci nopp, lijaaba ci bët, cër yëpp yal na ci Yàlla def lijaaba.
Te xabool boobu Yàlla ànd ak lijaaba, lijaaba ci làmmañ, lijaaba ci loxo, lijaaba ci tànk, lijaaba ci nopp, lijaaba ci bët, cër yëpp Yàlla ci Yàlla def lijaaba.
Yal ngeen am lijaaba.
Yàlla ngeen xam lijaaba.
Lu ngeen xool mu baax, lu ngeen dem mu barke, lu ngeen laal mu barke, lu ngeen wax mu barke, lu seen xel daj sax yal na faj.
Lu ngeen xool mu baax, fu ngeen dem mu barke, lu ngeen laal mu barke, lu ngeen wax mu barke, lu seen xel daj sax Yàlla faju.
Kontaan nañ bu baax.
Kontaan nañ bu baax a baax.
Bu ko defee li ci des ñu bàyyee ko sëñ Moustapha mu gàmmoog yéen, waxtaan na leen, mooy waxtaan moo ko xam, waaye yaakaar naa bu paree seen xol yi dana sedd.
Mu ne bu ko defee li ci des ñu bàyyee ko Sëriñ Mujtaba mu gàmmoo ak yéen, waxtaanal leen. La may waxtaan moo ko xam, waaye yaakaar na ne bu paree seen xol dana sedd.
Nuyoo rek lañ doon def ndax ci àll bi lañ yenn ba léegi tooguñ.
Nuyoo rek lañ doon def ndax ci àll bi lañ yendu suba ba léegi tooguñ.
Ñu leen di ñaan rek ngeen xeewi ñu ba déwén ak jaay Seydi
Ñu ngi leen di ñaan rek ngeen xeewi ñu ba déwén ak jàmm bi jaay Seydi Wujoor sallallahu alayhi wasallam.
Su ngeen xeewee rek ñu ñaan.
Mu ne bu ngeen ñu xeewee rek ñu ñaan.
Seydi Mahi bala mu fee génn, Seydi Bachir moo ne ci mbaar mi. Ku dul joxe ne kenn du la jox.
Na leen yal na Yàlla may ko fan gudd wante wér. Alaaji May, képp ko waxee yal na Yàlla may la fan gudd wante wér. Sëñ Alaaji May, kenn ku nekk na génne jël la mañam.
Sénégal na ngeen abonné, bitim réew na ngeen abonné.
KBN sikkal bu ne Daaru Maam Omar da liggéey.